Bi nga xam te moo di Macky Sall, ñu koy déglu foofu ca Division des investigations criminelles ci lu jëm ci ab rapport boo xam te ne kon CENTIF de ko ci daal di tudd, mu war ci indi ay leeral. Di leen fàttali ni également suñu équipe mu ngi foofee di leen toppal li nga xam te moo di mbir mi. Lépp loo xam te ne rusandi na fa ci wàllum xibaar, dina leen ko daal di jottali fii ci suñu ay plateforme. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal mbokk internet yëpp. Ngeen woy surtout di daal di partager, waaye également di aimer bu baax a baax li nga xam te moo di jotaay li. Ñu daal di wax xëy na ci mag ji muy Macky Sall mi nga xam te ne également fan yilee bëri woon na lool ay sorties wala ay mbir yoo xam te ne ñu ngi ko ci doon tudd, que ça soit ci presse bi wala ci yeneen i mbir yoo xam te ne moom mi lee mu ngi ko doon dox. Waaye démb kenn ci ñi nga xam te ne ñu fi nekk la, mu di le directeur général de la Caisse des dépôts et de consignation di Fadilou Keita, bi mu ñëwee woon foofu nga xam te moo di ca tribunal ngir xëy na taxaw ñenn si seeni ay ñooñu parti yoo xam te ne dañ leen fa yóbboon, waru leen àtte. Ci biir yi waxam am na déclaration boo xam te ne def na ko, muy mbiru Macky Sall, daanaka dinañ ko topp ci lu jëm ci mbirum haute trahison, te bu boobaa dinañ ko ci téye. Ci ban dossier lañ ko mën a toppee? Muy dossier bi nga xam ne mu di ArcelorMittal, mu di ay milliards yoo xam te ne nguur gi waroon na ko am, mu di dossier bu yàgg, waaye ñuy négocier, muy wàññeeku, muy wàññeeku ba daanaka la nga xam ne moom la ci état téye daanaka tekkiwul dara par rapport ak la nga xam te ne moom la waroon a am. Jàngat li surtout par rapport ak éventuelle poursuite boobu nga xam te ne ñu bëri ci askan wi, amaana ñenn ñi ñu ngi koy daal di wax ne loolu lu war a am la. Jàngat li par rapport ak haute trahison boobu mu wax ne mën nañ ko si daal di toppee.
Waaw Mouhamed, xam nga man, comme li may faral di wax rek, Macky Sall, Yàlla moo ma ko teel a xamal. Ma xam ban genre nit la. Moo tax mosuma juum ci moom, mosuma nax. Gis nga élection yi muy faloo.
2012.
2012. Premier tour bi ma wotee, wotee lu ma ko. Xam nga deuxième tour moo fi sës. Ñoom ñëpp war koo woteel mu jël réew mi. Man wotee jiwuma. Parce que man teel naa maa xam ne kii moo gën a garaaw Wàdd. Waaw, bu Wàdd. Wàdd su fekkee dafa bind téere ci jubadi, Macky Sall da koo saraa. Waaw, man teel na maa xam ne du ñu indil xéewal ci réew mi, fitna la ñuy indil. Gis nga nit kooku moo yor nguur gi ba li xew yëpp xew. Macky Sall mi doon gis nit ñi di dee, mu lànk leen a jaale xale yi daanu di dee, ay moroomi doomam, moroomi sëtam, mun a këj faalewul nit ñi. Macky Sall woowoo fi nekk ba léegi, yuur gi soppeekuwul, xol bi soppeekuwul, menn Macky Sall mi la. Waaw, xam nga léeg-léeg nit di nga toll sax jaar fii dellu jaar, daal di reculer, daal di tuub, dellu ginnaaw. Defut loolu. Dafa am benn président ndeysaan, bañ ko daanelee ci nguur gi, yóbbu ko ci kaso bi pendant ay at. Ma gis ab journal wane ko mu yor alquran di jàng, jàng alquran rek la nekkee ci kaso bi. Ab président la woon, comprendre nga? Mu ne dafa sant Yàlla parce que bi mu ñëwee ci kaso bi, am na occasion pour connecté wu digganteem ak boroomam. Moom kaso bi jàppeetu ko kaso parce que mu ngi jàng alxuraan, mu ngi toppatoo. Xam nga yooyu occasion bu ñu la may la nga tuub. Mais Macky Sall tey bu doon nit dina nekk fii di dàgg sante, bu doon nit dina nekk fii di tëral ay plan, bu doon nit dina nekk fii di def yu suufe yi. Xam nga am na ku ma dégg keroog mu wax ko ne président waxoon na ne président Bassirou ne na am na yu muy def ci suuf, man xam naa ko. Léegi nag day def ci kaw. Léegi Macky tappale yeeg caacaay gi da koy def ci suuf, di ko def ci kaw, nëbbatu ko. Xam nga loolu lu ko may mooy li mu yor ci xaalis moo bari. Macky xaalis bi mu yor, boo ko sàkkalul pexe nangu alal ji yóbbu ko ci yoon, dootoo noppalu. Macky Sall xoolal, dajale fii ni 20 sénégalais ñoo ay 20 sénégalais, mu jox leen rendez-vous Dubaï, daggal leen billet, dëkkal leen, ñu ñibbi, mu wax ak ñoom ñu ñibbi, du dara ci moom. Yorul xaalis bu ndaw de. Man dégg naa xaalis bu bëree bari la yor, te xaalis boobu ñun ñoo ko moom. Man jàpp naa ne ak lu mën a xew, Mouhamed Nabi, Macky Sall Gars yi nañ dem ak moom ci yoon. Waaw, lu yoon wax ñu xam ne loolu la, mais buñ ko bàyyi, parce que boo ko bàyyee du la bàyyi. Loolu jarul sax xalaat, comme ni ay affaire élégance ak président de la république woon ak, dégg nga. Non, du xeetu nit boobu. Moom da nga koy song mbaa mu song la. Waaw, da nga koy song mbaa mu song la. Man daan naa ko wax, danaa leen Macky Sall wallahi du nit kuy dellu ginnaaw. Moom da nga koy moom jekko xoj ko mu dee, mbaa mu jekko la xoj la nga dee. Amul sentiment, amul yërmande, amul ay xalaat naan lii baaxut ak yooyu, nekkut ci yooyu. Donc état bi na dem ak moom. Man xaw ma dossier bu ñu ko mën a jàppee ak bu ñu ko mën a tuumaalee, waaye alal ji moom bëri na, nañ nangu alal ji. Wallahi bu ñu fexewul ba Macky Sall milliards yi mu yor ñu nangu ko, dana leen sonal de, dina leen sonal. Mais nag comme dalaa nar a sonal, da nga koy teg loo xam ne du ko tal. Waaw, yow yaa ngi ak dossier yoo xamante ni boo ci yëkkati rek mën naa yëngal àddinaam, dégg nga. Mais tey jéego bi am na solo sax, donte ku nekk la nga def yaa ko res, waaye ji woo gi ñu woo rakk ji baax na. Waaw, bu ëllëgee nañ woo jabar ji, dégg nga, laaj ko ci servir le Sénégal, dégg nga.
Bu laalee Fondation.
Waaw, doom ji xam nga waxuma la def fi mu ne bu ñu commencé woon doom ji nga xam ne ñu ngi koy tudd ci yu bëri, ñu def ko mandat d'arrêt, song ko. Mais defe naa loolu day baax. Sénégalais yi ñoo yàkkam.
Kon da nga jàpp ne peut-être niñ ko waroon a taxawoo loolu lañ ko war a taxawoo, maanaam ni ñu waroon taxawee ci ay mbiram.
Waaw, dañoo c'est-à-dire ñii dañu ñëw di doxal ak moom doxalinu sang, élégance.
Élégance.
Am yoo xamante ni jomb nañ ko, même bu ko yoon di laal yi dañ koy def ci façon bu civilisée, du bëri coow, du bëri bruit, ndax wormaal ko, ndax cër bi mu yore woon, ancien président la woon. Mais ndeke moom nekkut ci loolu. Tey Macky Sall ba muy xeex Ablaye Wade, dangar jam yore woon ne mukk dina daaneel Wade, tey la gën a yor dangar jooju. Maanaam fi ñu toll nii man di teg bëgg nguur dañagul ci moom. Waaw, yow nan ngay comprendre yow daje boo xamante ni Sénégal ñëw fa, gouvernement sénégalais ngay ñëw di xëccoo ay place, ba ñuy dajee naan fan lañ koy teg mu toog fi ministre ba war a toog nga ñëw na fa déj.
Fan lañ koy teg, waaw.
Kooku nit la. Yéen Imam Assane loolu seetlu ngeen waa ji yu sew yi muy def, ah, ba ñu naan ko ministre bi teewal état wu Sénégal mooy toog fii, léegi dañ ko évacuer yóbbu ko ci beneen béréb ber ko fa. Xoolal ma toroxtaane googu noonu. Kii wallaay du nit ko ñuy maslaal, déedéet, du nit ko ñuy maslaal. Man jàpp naa ne état wu Sénégal dina jublu ci ay mbiram. Waaw,
Kon da nga jàpp ne loolu mënul ñàkk la.
déedéet, loolu mëntu ñàkk. Loolu boo ko defee tey, boo jàppee ñii ñëpp te jàppoo Macky Sall, amul sens, amul sens. Xam nga man Imam Assane, wallahi dama koy waral faral di wax, dama neen état bii man su ma doon ñoom du ma yem sax ci gouvernement wu Macky Sall, damay continuer ba ci jamono Wade. Oui, parce que ñooñu ana milliards yañ leen doon tuumaal, léegi ñoom dañ koy denc di ko lekk. CREI bi Aliou Ndao commencé di woote de ñaata liste bi ñaata la woon?
25.
25. Kenn lañ ci topp. Léegi ñeneen ñëpp dugg ci gouvernement Macky Sall, mais ñun dañu yor seen xaalis di ko lekk. Loolu état bi mën naa xóotal loolu. 7 milliards yi Taïwan yooyu nañu tàmbaleeg moom foofu. Am ki ko kim ne moo ko ko jox nee na joxu ko ko. Loolu rek problème. Waxuma la nag bi mu toogee ci nguur gi ak yeneen dossiers yoo xam ne laal na ci Macky Sall. Moom bu rëccee ci lii ma xam ne kenn ëpp ko pexe. Waaw, nañ ko songu dem ak moom ci yoon. Bu ko defee dina wàññi ñi muy def xaalis bi muy fay.
Ndax dina doon peut-être lu yomb itam en tant que ancien président.
Waaw, mais du yomb, du yomb, moo tax ñu war koo def. Mais dañ doon wax fii ne Hissène Habré kenn du ko tëj. Ah, du loolu la ñu waxoon Imam Assane. Mu ñëw Sénégal gii dem boo bàyyilee boppam sëñ Mansour si borom daara ji, jaxasoog sëriñ si, jaxasoog kilifay réew mi, ñëpp di ko aar, di ko protéger.
Yàgg fi lool.
Dégg nga, Ablaye Wade di naxante gars yi li tubaab yi bëgg nanguwul ñu def ko. Ablaye Wade jox ko fi ay kër ak dëkkuwaay ak mu nekk ci jàmmam. Fa mu dëkk mu leen di may xaalis, di leen jox teraanga. Sénégalais yi bëgg mujj bëgg Hissène Habré. Kan moo yëkkati dossier am? Macky Sall. Du moo ko tëj. Dañ ne woon, dañ doon wax du yomb. Dëgg la, effectivement yombut, waaye def na ko. Wala moom daa gën Habré, daa gën Habré. Gis nga fii dara yomb fi. Boo fekkee da ngay songu mbir ñu ne daa dëgër wala yombul nga bàyyi, kon doo def dara.
Dégg nga, Gambien yi dañ doon wax ne coowee ba rek, mais Yaya Jammeh du mos a jóge Gambie, day toog ba faatu. Bañ ko fay jëlee yombut, waaye jëlee nañ ko fa. Macky Sall àtte ko du yomb, loolu ñëpp xam nañ ko, waaye manees na koo àtte. Waaw, dañ koy topp rek. Loolu boo ko jëlee teg ko loolu, di ko topp guddi, di ko topp bëccëg, loolu dina tax dootu la tal. Voilà.
D'accord, jërëjëf yaa imam. Oustaz, yow itam par rapport.